Ndax amoon na ay candidats yi déplacé woon, bëggoon pour nga jàppale leen. Finalement, bu dee carte gi dafa nar a rëbëjoo, luy ëllëgam ak noo yoon kàddu nga koy jaglee jamono ji?
Waaw, xam nga Amadou moom sama xarit la. Li nga wax dëgg la, yónnee na fi délégation fii sama kër, bëggoon na maa seet si, mais njuttu ñëw ñu ko yenn candidat yi defee, parce que candidat yi nag dañoo bari. Serigne Boub ñëw na fi seet si ma, ànd ak directrice campagne am. Déthié Fall ñëw na seet si ma. Idriss Seck ñëw na fi ànd ak Yankhoba. Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Youm bu PUR ñëw na fi ànd ak Amadou Mamadou Dia. Nga xamante ni ñoom sama diggante ñoom, ku ne xam na ni amoon na ay jafe-jafe ci Yewwi Askan Wi, ñoo tax dugg moon Yewwi Askan Wi. Mais ginnaaw ay jàmm, xam nga comme ñoom laa mën a àndal ba recevoir leen sama kër, wax ak ñoom, dalal leen, parce que fii kër sëñ Moustapha Sy la. Sëñ Moustapha sama mag la, ñoo bokk maam, kenn mun ñu jaxase. Comme que ñoom si boppam ku ne xam na ni suñuy jafe-jafe yi amoon, ñu fàttali lépp, ñu woo ma ne dinaa bëgg seet si, may la ñëw leen seen kër, teral leen, teeru leen, tattagal leen, wax ak ñoom ci waxi taalibe ak waxi dal, wax leen sama programme, ñoom ñoo wax ma seen programme. Xëy na Yàlla dogalul gul, ndax boobu jëlagul benn décision ni kii la ñu ànd wala kële. Yaakaar naa ne loolu rek war naa mën a wax askan wi ni ñun amuñu ay noonoo ñun suñ biir. Bii ñëw tamit ànd na la Bara Gaye député. Kon jàpp naa ni ñi fi jotee ñeneen ñëpp, muy Bougane nekkul candidat, mais gis nga ko, Karim Wade woo na ma téléphone, yónni fi délégation pour ñu waroon a ànd bi ne suba la ñuy génnee, gis nga ko. Malick Gakou woote na téléphone, Boubacar Camara, ñoom kenn ku nekk woote nga. Wax dëgg Yàlla, Amadou Ba nag sama xarit la, mais ànduma woon ak moom, parce que li problème mooy mënugu ma woon joxe sama kàddu te waxtaanuma ak samay kilifa ak sama baas, te tekk bu nekk boo ko dee def tekk wan la yoon, ndax bëggu moon jël décision ba pare mu topp bi fii te waa day xaw a kii, te man xam nga ni ku ma ànd yaa gañ Sénégal.
Loolu am na. Alors gis nañu Bougane également muy wax ni ci biir opposition nañ bàyyi di tiirante suñ biir, di tamanteeg yu mel noonu. Xëy na yéen aussi am nañu jàpp ni bu ñu yegsee ba fii ci report bi, seen loxo da ciy dugg bu baax. Yéen les spoliés, seen bataaxal bi ñu bindoon bëggoon dajeek président Macky Sall, yow mii sax ci nga bokk, te loolu ute naag la nga voté ci Assemblée nationale ci bi ñuy indi modification ci L31. Mu mel ni waroo daal ci sa taxawaay gu mel noonu ak li Bougane di junj lan la, parce que dégg nañ Souleymane Jules Diop mu wax ni ci biir opposition bi am na ñu woo ko président Macky Sall ne ko dakkalal.
Waaw, xam nga lépp mën nañ koo leeral. Man sama waxi démb ak sama waxi tey duñu juyoo. Man nit la, dama am loo xamante ni man lay concerné, Cheikh Abdou Bara Dolly, am loo xam ne peuple bi lay concerné. Bu fekkee dama bokk ci candidat spolié, ñàkk 100 millions laa wax, 100 millions ñàkk naa ko samay mbirum parrainage ak oto yi ma jëndoon, carburant yi, produit ñu ma doon joxe ñuy fanaa ay hôtel, tiset yi ma commandé, bracelet yi ma xam moom laa def, 100 millions la. Di fay étudiants yi bis bu set 200 000 laa doon fay par jour, def sama carte générale fii, sama appartement benn boo xam ne dafa waroon di louer di fay 300 000 par weer, ma génn leen ñoom dugal fa ñooñu, jënd 17 machine yoo xam ay ordinateur la yu bees, fa 30 millions def ko maanaam li nga xam mooy sama caution. Mais loolu man la, maa ko moom, maa ko liggéey. Moo tax bi ma baaree ma taxaw nan ma dellu samay droit. Élection du fi am tant que dellu ñu samay droit. Ni ma ko waxee woon, ni la ko Mimi Touré waxee woon, ni la ko Bougane waxee woon, ni la ko kenn waxee woon ko. Ba ñu ñëpp bi ndeyee mu nekk 40 quelques candidats yoo xamante ne dañoo déposé woon li nga xam mooy benn mémorandum. Macky Sall ni ko dañoo bëgg lii nga xamante ni mooy lu ñu teg te conseil teg ñu ko, ndax informaticien bi nekk conseil constitutionnel kenn xamul ku mu doon, kenn xamul fu mu jógee, ban formation la am xamuñu ko, fan la bokk xamuñu ko. Te ko comme moom moo ñu def lii, est-ce que ëllëg bu ñuy attewaat nga xam mooy jox résultat yi moo fay nekkaat, est-ce que duñu tegaat même loolu? Moo tax ñu ne woon nan arrêté lii ba kër ñu ko lijjanti. Mais ban koy wax booba candidat définitif yi génnagul. Bu loolu amee, ñu dem ba si biir, ñu génn les candidats définitifs muy 20 candidats. Beneen bi mooy ñu demaat ba si biir, ñu xam ni Sénégal moo ñu ëpp ñun, kenn ku nekkuti foo nekk.
Teewul bi leen Macky wooyee da ngeen a dem.
Waaw, avant boobu bi ñu Macky wooyee candidat yi, yow na ay délégation, man dem moom, Bougane demul, Mimi demul, mais dañoo yónnee ni ñi nga xamante ñoo dem, bu ñu demee devant leen ñu, parce que kuréel nag ñëpp mun ñoo demandoo. Waaw, bu ñu demee dañoo yóbbaale woon la nga xam moom lañ ko sàkk woon, ni ko li ñu bëgg mooy ñu delloo ñu suñu droit. Ñaareel bi mooy Ousmane Sonko ak Diomaye Faye génn ci kaso bi, ak dut ni nga xam ne leen jàpp ci manifestation yi. Macky Sall joxe kàddoom ni neel avocat Diomaye yi nañu def maanaam recours kii li nga xamante ne mooy demande libre provisoire. Dinaa wax sama avocat yi muy procureur ñu bañ a opposé, moo ñu ko digoon. Ñaareel bi mu ne léegi ñi nga xamante ñoo nekkoon ci manifestation yi nan def liste, Jox leen ko, ngeen jox ñu ko. Liste bi ñu ngi ko doon def, mais am na si ñoo xam ne dañ si dugal politique, parce que bi ñu demee di leen ko laaj pour maanaam ñu jox ñu liste bi tur yooyu, ñoom dañoo lànk. Waaw, am na si. Loolu mooy lu garaaw loo xamante ni kenn xamul lu mu doon, parce que tey ji ñoom bu nekkee si kaso bi des fi benn fan, peut-être ñoom bu ñu joxe woon tur yooyu ba léegi ni avant lii di am sax ñoom génn nañ leen, parce que Macky pare woon na pour loolu. Ñi nga xamante ni peut-être ñoo bokk seen parti ak seen coalition yi, loolu xaw ma ko de, xaw ma politique lañ si ba xaw ma ñoon ko bëgg génne seen bopp, mais loolu mooy li am. Ñun ñi nga xamante ni dañ leen yebaloon, ki ñu ko jiitaloon mooy Mohamed Ben Diop, moom mi nga xam lañ ko waxoon ne ko sarse loolu. Am na si ñoo xam ne dañ leen a woo ñu bokk si yeneen parti yi, te ñoom seen njaboot nekk si biir kaso bi, bi ñu leen laajee tur yooyu nangu leen jox tur yi pour ñu mën def liste pour jébal ko Macky Sall ngir mu bàyyi ñooñu. Loolu am na fi. Kon ñun li ñu doon dox, biñ koy dox pour ñun la woon, mais bi Sénégal demee ba nga xamante ni askan wi ak kilifa yi ñëpp d'accord na ni nañu respecté suñu calendrier électoral bi, nañu dem ci élection ci jàmm, su boobaa ñun ñu ànd ak askan wi. Loolu moo waral bi ñu dikkee Assemblée nationale, la ma waxoon ci enquête parlementaire boobu, enquête bi la woon, enquête parlementaire la woon. Mais li ma def ci plénière boobu projet de loi la. Projet de loi nag, en tant que député, damay wax la nga xamante sama diggante ak sama aqulaay taala la, parce que man du ma député parti, député peuple la. Nekkuluma fi Benno Bokk Yaakaar, nekkuluma fi Wàllu, nekkuluma fi Yewwi Askan Wi. Man Touba laa fi nekkal, nekkal fi askan wi, nekkal fi Sëñ Touba. Moo tax lépp loo xam lu jaar yoon la, buñ ma ko xoolee ba dal sama xel, dinaa ko wote. Du ma si xool lu neex ki ma àndal, du ma si xool lu naqari ki ma àndal wala lu naqari wala nanga nanga. Loolu moo tax ma ne leen loi bi nit ko tëggee baaxul, nit ko jaarale baaxul, moo noppi dafa tombe ak bisu màggalu Sëñ Tuubaa ba suba ga. Beneen bi mooy dañoo violer li nga xam mooy constitution bi, parce que article 103 dernier alinéa bi dafa wax ni mbirum mandat kenn amul seen sañu yokk ko wala nga war ko wàññi, te kii dafa yokkal Macky Sall mandaam 7 weer. Ma ne ko lii baaxul. Ñaareel bi, article 27 waxaat na ko. Ñoom nekkate bi ñu koy def boobu, waa Benno Bokk Yaakaar yi waxoon nañ leen ni leen bu ngeen ko dugalee dañuy dugal benn amendement, ñu jox Diop si mu def amendement, parce que loolu lépp ñoom xamoon nañ ko. Amendement bi Diop si def yóbbu ko mois décembre, ba léegi décembre baaxul, parce que ci li nga xam mooy constitution dafa ni élection présidentielle mi ngi war a am mois de février ci dimanche bu mujj. Loolu la constitution bi wax, te loolu senseegul. Kon datu 15 décembre bi dañ koo def, mais wéyagul, parce que bu dialogue bi taxawee ñu war a waxtaan, ñun ci bopp acteurs yi ñooy wuti suñu bopp benn date boo xam ne ñëpp ñoo si déggoo. Waaw, date boobu bu ñu si déggoo dañ koy delloo Assemblée nationale ñu wote ko, parce que mën naa nekk le 10, mën naa nekk le 15 mars pour que maanaam ñu dem élection. Loolu lépp mën naa, mais lu ñuy waxtaan lay doon.
Boobu at lay doon de, day tàbbi ci at.
Mars bii laa la wax. Waaw, bu ko defee le 2 avril moom mën a dem. Waaw, pour que maanaam ñu bañ a violer li nga xamante ne moom mooy suñuy loi ba pare. Ñaareel bi, ñu bañ a dindi li nga xamante ne mooy li ko yoon may le 2 bu fi paree def passation, parce que bu fekkee le 2 jot na, kan lay defal passation?
Bu waree wéyal nag intérim bi ñuy wax nag.
Lu ñuy waxtaan lay doon, parce que loolu gëmuma ne mën naa am, ndax yoon ma yeewu ko. Kon fi mu ne dañoo war déglu conseil constitutionnel. Ah oui, léegi bu ñu déglu conseil constitutionnel mënut a weddi boppam, parce que bi Macky Sall bëggee yokk wàññi 2016, dana ko mënoo wàññi sa mandat. Ah léegi nag est-ce que ñu bëgg koo yokkal, est-ce que daan na ko mënoo ko yokk? Su boobaa li ñuy waxtaan lay doon rek, waaw.
Ndax politique du fa jaar, ndax ba tey mu ngi ne tekki de moom Amadou Ba.
Waaw, Amadou Ba, bon, moom nit ñi bañuñu ko, mais Macky leen bañ, parce que Macky bu tànnoon Sonko sax, Sonko daanu. Bu defoon candidat Sonko, Sonko daanu. Li am solo mooy situation bi ñu toll nii, nguur gi bëgg a jeex moo mel noonu, nit ñi dañuy dool si yow. Gis nga bi ñu doyalee si Ablaye Wade, bi Macky ñëwee, ñëpp ñi ngi doon wax naan bu Ablaye Wade di ñëwaat. Réew moo bindoo noonu, Sénégalais moo yàkkamti, te vitesse bi muy dawee dafa ëpp vitesse bi politiciens yi dawee. Loolu moo tax Amadou Ba, bon, pour man, xaw ma lay xewal ak, mais situation bi ma gis pour Macky Sall maintenir ko mu nekk seen candidat dana jafe si moom, parce que li tax mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñu si bari bëgguñu ko, parce que nitu jàmm la, nit la koo xam ne liggéeykat la, te ñu si bari bëgguñu nitu jàmm, dañoo bëgg nit koo xam ne da ngay woote fitna, di yee fitna nanga. Bari na tey jii journaliste yu bari yu ñu tëjoon si kaso bi, Amadou moo tax ñu bàyyi leen. Bari na ay kilifa diine yu ñu tëjoon, Amadou Ba tax ñu bàyyi leen. Waaw, ba ci Cheikh Bara Ndiaye mi, man maa wax nga Amadou Ba, sëñ Assane Mbacké maa wax nga Amadou Ba ak Antoine ñu bàyyi leen ñoom ñëpp, sëñ Saliou Guèye maa wax nga Amadou Ba. Yooyu yëpp man dox naa ko. Pape Alé Niang bi ñu ko jàppee, man maa dem seeti Amadou Ba, parce que grand frère ko mbokkal ndey ak baay mënul nekk ministre des finances, nekk directeur général des budgets. Ah kooku yaakaar naa ne sa bët bu sa tuuru ngay jàpp sa frère boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, kooku tamit suba malgré que néew ko, waaye nag du xam nu muy def quoi. Yooyu yëpp te màggat suñu xarit la, xam nga loolu lépp man maa dem waxtaan ak ñoom. Pam Ndiaye bi ñu ko jàppee, maa dem waxtaan ak ñoom. Man li ma dox ci réew mi dafa bari. Bugaan mu amee jafe-jafe seen TV ci affaire impôt bi, Maa dem seeti premier ministre, waxtaan ak moom, woo ko téléphone, jox ko ko, jóge fa dem impôt domaine, ñu gisante ak directeur bi.
Ci seen xol yi.